Maa ngi leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, rafetlu bu baax seen teewaay bi ngeen ñëw sama kër nii di ma laaj si ak seen tànk itam, rafetlu naa ko torop. Waaw, di la gërëm Mbaye ak yow bu baax tamit, di la yokk di gërëm bu baax. Sama jëkkër lu mu doon liggéey, sapeur pompier la woon, sergent Demba Ndong la tuddoon, doon liggéey Malick Sy. Waaw, servir na 29 ans, 89 ba 2017, ñaata at la? Ah waaw, servir na 29 ans armée, mu feebar, Yàlla dogal mu gaañu. Ah, xanaa metti lool, ndax xam nga yow boo tàmmoon weer dee ñu gaaral la oto, wàcceel la, wàcceel la kaani ak poobar ak jimbo, dara du des. Nga jékki saa yi ko la ko doon defal, xëy xëy rek ne la dem naa, bàyyi fi 11 enfants, xaw ma 10 enfants ci kër gi, 10 ngeen nekk ay jigéen kese bëgg a yor seen bopp, lépp seen kaw lay deg. Waaw, lu ngeen def yéen a koy defal seen bopp, añ bi, reer bi, ndékki bi, scolarité xale yi, habillement xale yi, lépp yéen a ko res. Waaw, metti daal la def moom. Waaw, ñoo ngi suñu bos. Waaw, bi ñu amee at ci lañ commencé jot suñu bos, parce que at bu banque daal un mois, 11 mois ci lañ ñu commencé jox suñuy bos, ci lañ njëkk a woo jox ñu suñuy bos.
Mais un an boobu dañ leen a fay mois yi jàll yëpp, boole ko global ko, doog a commencé di leen fay?
Déedéet, di leen jox, dañu def rappel. Non, lii la capital décès lañ njëkk a joxe, maanaam li mu fa am daal ñu diviser ko xale yi ba ci doomu ñu nekk Fatick. Après bi ñu joxee capital décès bi nag, sa la ñu joxe ku nekk liñ la wax sa numéro ak li nga fi nga li nga di jot par mois. Mais 11 mois yooyu yëpp daawul ñuy jox de. Xanaa daal nu ñu ko waxeeti sax, am na benn kii bu mu bokkoon, nu ñu ko waxeeti sax, non, lii la amical. Loolu andiloon nañ ñu ko fii, ku nekk ñu jox la, ça dépend sa nombre d'enfants yi nga am, ci lañ la koy jox. Waaw, ki ëppale enfant mooy ëppale. Waaw, ba ci ki nekk fële, kooku moom joxoon nañu ko lu ëpp 50 000, parce que comme nekku fi, daaw fi añ, daaw fi reer, daaw fi ndékki, joxoon nañu ko presque 50 000 ñu teg daal, ay 60 000 yooyu amoon na ko, muy Ndey As Ndong. Waaw, mooy seen taaw, waaw.
Léegi li leen di fay à peu près ñaata la par mois?
Par mois après ay jege na 100 000 daal, waaw.
Ci ñaata xale par exemple?
Ci ñaata xale? 10 xale yooyu, waaw.
Mais loolu est-ce que di ngeen ci mën a def li ngeen bëgg a def yëpp?
Ah, taqale rek, taqale rek, ndax di nga bëgg a jënd ceeb, jënd diwlin, jënd saabu, di nga bëgg a fay sa courant, di nga bëgg a fay sa ndox, facture ndox baa ngi nii ba léegi sax ñun fayaguñu ko. Di nga bëgg a def yëpp, doo ko mën a def, mais su boobaa da ngay si xarmat. Waaw, comme man damay dugal ay ganaar, su ma defee dama dem ci avec yi ci koñ bi, jël fa dem jënd, ñëw yar, jaayaat. Loolu moom may dimbale ak yow, grâce à toi tamit, parce que yow yaa ma jox congélateur, maa ngi ciy liggéey di encaisser jën yi may encaisser bëccëg 100 francs, 100 francs ci laay dépense. Mais passé bi moom, ma waxee dëgg rek, yoruma. Waaw, moom mooy xëy na yeneen yi mag lay for, mais du dépense kër gi moom, ci congélateur bi laa ko dépendre. Waaw, doon naa dugal ay ganaar, mais ren dugal gu ma, ndax boobu léegi maa ngi feebar. Waaw, heure bi daana fekk ñu commencé mot ndax décembre bi, mais ren dugaluma.
Li temps coronavirus bi doon nañ leen fay normalement?
Waaw, daan nañ ñu fay moom, dagguñu si leen, mais yokkuñu si dara tamit, waaw.
Jotoo leen benn ndimbal pour comprendre?
Déedéet, yokkuñu benn ndimbal de, jox benn ndimbal bu jóge si camp bi amuñu ko. Suukaru koor daal lañ fi joxe, saako 25 kilos, ñaari eau de javel, ñaari madaar ak ay masque, teguñu si xaalis. Daa moom joxoon nañu, teguñu ko ne 5000, mais ren joxuñu si dara. Waaw, dañ ko def par contingent, jaare ko Thiès, camp bi nekk Thiès, benn xaritam la sax, benn kiyam classe am, kooku envoyé ko Mbour. Borom terrasse bi ñu jëloon sapeur bii moo ko indi fii ci kër gi.
Yar ginaar boobu noonu laa bëgg a expliquer, nan ngeen doon def
Yar ginaar bi metti lool, dangay gis ginaar gu la jël 5000 francs, nga jaay ko 3000 pour lan mën a débrouiller. Metti lool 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 lool. Lu dajale fii dem jënd ko aliment, demaat fee. Bu fekkee da nga faa jël 15 000 francs, nga fexe taqale dem fay 15 000, ñu doole waal la xaalis, nga dem jëndaat saako aliment 15 000, am loo desal pour mën a faj, pour mën a desal ci biir kër gi. Ginaar suñu motee, dama mujj di wanteer ganaar yi, Yàlla xam na ko. Billaay, dama mujj di wanteer parce que kenn jëndut. Corona ren année bi moom ginaar doxut moom, kenn jëndut ginaar.
Li nga daan am daaw aw ma ko ren moom. Wax dëgg, bu ma waxee dëgg te Yàlla dëgg rek la bëgg, jaay naa sax 2500 ginaaru, ginaar goo xamante ni buñ la ko tegaloon fii, kii ma dëkk nii moo ko jaayee, da ko diviser deux fois, togg ko ñaari yoon, te 3000 laa ko jaayee. Xam nga loolu jaay. Waaw, loolu bu doon Dakar la, mën naa ko jaayee 5000 francs wala 4000 francs yu mat. Waaw, metti trop, dara doxul ren.
Nga boole woon ko tamit nag, nee nga dangaa yor frigo di denc yooyu.
Waaw, di denc, waaw, frigo bi di denc jën yi ak defar ay crème dem ci école yi, di taqale dem di ñëw, loolu yëpp dama ko doon def.
Te école yi finalement sax.
Te dafa teel arrêté. Bi école yi arrêté nag, si la continuer congélateur bi di encaisser jën yi bëccëg 100 francs. Ça dépend nombre de jours yi fi jën yi am, nombre de jours yooyu ngay fay. Yenn saa yi mu neex, yenn saa yi mu naqar, yenn saa yi mu nga xëy encaissé 2500, yenn saa yi nga xëy 1000 francs sax da lay të. Moom bu jën amulee doo encaissé. Ça dépend si jën rek. Bu jën bu fee amee jën moom da nga am xaalis, mais bu jën amul doo am xaalis.
Lan ngeen di xaar tey ci état bi tey?
Ah, xanaa ndimbal rek, mu jàppale ñu daal, lu ñu mën a jàppale, yokk pension yi, xale yi, gestu xale yi. Waaw. École bi ubbi daaw yoon jox nañ xale yi, ku ne jox nañ la benn doom, sa benn doom fourniture. Xamaguma ren woowaguñ ñu nag, te école ubbi na parce que lee mu jot. Heure yi daaw woote nañu, kii moo amoon, maman Aïssatou mi moo amoon ak maman Ndeba bële, sac ak ay kaye kese ci xale yi.
Kon dañuy sempi ñi dox daal.
De, ah, kii xam nga boobu mu ngi amoon ay 8 ans, ñu defal ko 9 ans, kii amoon na boobu 10 ans, ñu defal ko 11 ans. Ñaar ñoo leen fa jox daaw, ren nag wooteeguñu. Waaw, nañu dimbal daal ci xale yi, fourniture yi, scolarité yi, wala ñu yokk pension parents yi mën a yor seeni doom. État daal ñu dimbal, ndimbal daal lañu sàkku ci état bi.
Dëgg la, parce que nee comme si borom kër servir na 29 ans Xëy làqoo ci njaboot.
ci service. Day liggéey ba dee, en fonction la dee, retraité wut. Waaw, day liggéey ba dee. Ba mu mujjee dem le 4 octobre, dafa dem liggéey, mënatul liggéey, mu lundi, mardi, mercredi mu ñibbisi. Keroog la gëj a liggéey bu am 2 mois ci kër gi soog a gaañu. Mort naturelle. Waaw.
Ñu ngi lay gërëm di la sant.
Am, yaa, yéen a ko, man tam mun ma ne, man daa mun ma wax sax daal, sama xol dafa gaaw a fees. Man tam kontaan naa, gërëm naa la, sant naa la, yow ak sax càmmiñ li nga àndal.
Veuve laa. Sama borom kër daa génn àdduna.
Sa borom kër état bi la doon liggéey?
Sapeur la woon. Waaw.
Lan la woon?
Sapeur la woon.
Bi mu génnee àdduna doon nañ leen jox ay ndàmpaay leen jox par weer. Yooyu est-ce que yéen a ngi ci jëfan, mën na leen a fajal seen soxla njaboot bi yow li leen état bi di jox?
Ah, déedéet kay, xanaa nga ciy boole leneen rek. Mu njaboot moom, sa borom kër bu xasee génn àdduna, buñ la joxee pension, dangay def leneen. Boo amee loo jaay nga jaay. Ñun dañuy jaay, man moom lu ma gis rek dama def. Lu ma gis ma def, damay jënd buy, damay jënd dugub. Keroog fan yii rek di tax laa doon jaay. Fan yii encore gerte laa doon jaay. Sa borom kër bu génnee àdduna, mu nga yor ay xale yu ndaw, doo xeeb benn liggéey. Loo mën, lu mën a génn xaalis rek nekk ca. Man daal loolu laa ko jàppee.
Temps coronavirus bi nan ngeen ko dundee? Pension bi leen doon jox lu bëri wàññeeku ci dëkk bi, ñu bëri liggéeyatuñu parce que njaay mi tamit xëy na.
Doxul de, doo ni may génne fenn. Boo génnee sa buntu ko sax danga war a ñëw raxasu. Raxasu beeg eau de javel yeeg lépp ngay def. Doo ñemee génn fenn. Boo mu naree dem marché sax problème lay doon si yow. Boo demee ba ñëw dangaa war a raxasu. Doo ñemee kenn jege la. Mooy loolu, doo ñemee dem kër kenn. Déedéet, déedéet. Temps yooyu kay noo mën a dem fenn. Sa pension rek ngay jël. Boo amul baax na, no di ko defee noonu rek. Xam déedéet. Mat lépp moom. Xanaa di ko di kii rek, di ko coppate ndànk-ndànk rek. Bañ ko xam affaire moom mooy loolu.
Yow daan nga jaay ginaar benn moment?
Waaw, daan naa jaay ginaar, waaye xam nga temps yooyu moom dara du dox. Temps yooyu dara jarul. Li doon jar ñaar, boo jaayee benn bëri na. Fan moom dara du jar, wax dëgg Yàlla, dara du jar.
Pension bi daal ngeen nga doon utiliser.
Waaw.
Jéem a def li nga ci doon bëgg a def.
Waaw, noonu laa doon def de. Boo xamee lii boo ko defee ni mu dem suba nga def noonu. Ni nga ko daan defee yëpp, wàññi say dépense, wàññi say kii rek, xam noo koy defee. Loolu donc la.
Tey lan ngeen di xaar ci état bi tey en tant que femme yoo xamante ne seen borom kër làqu na, ngeen yor njaboot bu sew?
Ah, xanaa rek mu jéem ñoo gestu rek, di ñu jàppale ak suñuy doom yu ndaw yi. Xam na pexe amul. Sa borom kër bu xasee génn at nga yor ay xale yu ndaw, moom sonn nga. Yaay papa, yaay yaay. Lu ne yow la war. Njàngum école meeg njàngum arabe te parce que waroo bëgg sa doom taxawaalu. Da nga bëgg a dem comme ñëpp te xele xamul ko amul.
Xale amul sama papa nekkatu fi, lu mu bëgg rek lay gis, mooy loolu.